Dikkati naa gàmmu 2026 gii day ci ñàkk maar day taali leen koy amal ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man tension ah, njëgug nag yi cher na ba jéggi dayo, njëgub xar cher na ba jéggi dayo, lay tam tamal gunge leen moom it kenn mënu koo am ci réew mi, cher moom it ba maar day taali mënee su ko sax teg loxo. Yéen kaay bi naan man xaalis ba koy jënd nag fi mu ne poche yi sax fëq na ba maar day taali. Gàmmu miti ma ne ko mu ne ma poche yi fëq, njëg yi cher. Njoogu Siise ci yéen kaay des média bi naan maan loo ci man ci dégg, crise économique kenn mënu ko naatable moom ci réew mi. Waxtu woowu ma ni la njëkk yi daal di yokku ba maar day taali, pouvoir achat bu askan wi di wàññeeku it ba maar day taali. Te lamb daj lañu wax, waaye lamb wu yaay yooyu ci temps moo am ndax dara lan dajul. Génn ak saafara goo xam ne dina wane ni mbir mi dina am coppite goo xam ni ci teex teex may ree lay mujjee. Yéen kaay bi naan maan dara furaas daal di xiddeem amul. Booba Moussa Niang gëm sa bopp ci yéen kaay bi ma nga naan tension ah, Sénégal mi ngi ci danger goo xam ne maar day taali, ndax Assemblée nationale ci boppam def nañ ko fërërëw xeexukaay ak xëccantekaay. Fi mu ne revanche politique yi am ci réew mi foofee lañ koy attee, te foofee it lañ koy songantee. Moussa naan leen tension, waxtu wa nga xam ne góorgóorlu ma nga ci coono goo xam ni maar day taali, te waxtu wa nga xam ne ci temps ci réew mi baykat yi mani la ñoom it seen lépp lépp la nu ñàkk, nekk ci coono ñoom baykat yi. Waxtu wa nga xam ni ci temps ci réew mi étudiant ma nga ànd ak coono, waxtu wa nga xam ne ñàkkub xëy mi ngi metti ci réew mi, waxtu wa nga xam ne ouvrier yi mani la ñàkkub xëy la nu nekkee, wala it ñu yoree leen loo xam ne deesu leen ko fay te fayagun leen ko. Waxtu wa nga xam ne sunu ndaw yi soo moytuwul mani la yett gaal moo fi des jaar ci yoonu Espagne gi pexe amul. Waxtu woowee mani la la ñuy xeexoo wàllu fonds politique ci Assemblée nationale ki fonds spéciaux, ñuy waxi milliards ca primature, ay fonds yoo xam ne Casamance moo ko waroon jot ñu jëndee koy woto, di wax ay dépenses yoo xam ne ma ngay lambeer loo xel yi. Moo tax ña nga naan ñoom waa gëm sa bopp les jàmbaar nañu ñaabar ñaabari def audit ca OFNAC, ca IGE ak ca Cour des comptes, xool dëgg-dëgg naka la ñu jëfandikooye fonds yii. Ndax nag jamono ji réew mi ay tontu la ñuy xaaran ci laaj yoo xam ni ma nga samp ba maar di taali ci fu nu jëm ak sunu ëllëg. Mbay mi sooxe na, ñàkkub xëy am na, wér gu yaram ma ngay tëm-tëmal, ñàkku pexe waaye dara ca sottiwul. Njàng meeg njàngale mi suux na ci réew mi, njëkki cher na. Waxtu woowu ma ni la waa Pastef di xeexoo ci seenug biir, ma nga naan maan ay calcul ak i kan mooy wàcc keneen yéeg, loolu la ñu nekkee ci réew mi te booba askan waa ngi loof. Majorité parlementaire du pour chantage, Assemblée nationale du yëfu Pastef, kon seeyal ko gën a dëgëral nag nees tabbee député yi ba buñ demee assemblée xam ne askan wa leen fa yóbbu it mooy dëgg. Le Quotidien, Le Quotidien naan man xeexoo gajjanteeg mattante diggante Kiraay ak Pastef, lan lan ci jublu? Loolooy sama laaj, maanaam ca cappaandaluk wax ja lan mooy jubluwaay ba? Source a naan man loo ci manti dégg moom Amadou Ba ma nga corrigé Mimi Touré ba maar de Italie, naan la mu wax waroo naag li am mooy nekkul woon lu war a déwale ba Casamance, waaye pour ay négociation la woon. Te ma nga naan président Diomaye kii da lay yàqal de, ndax mi ngi wane dëgg-dëgg ne nekkoo ci jub-jubal jubanti nga xam ni moom nga woote woon ca woote ga mu séqoon ak Ousmane Sonko. Ma nga naan Mimi dafa ni Ousmane Sonko bul tabbu Diomaye ndax mënta jiite réew mi. L'Enquête naan man en tout cas moom Pastef attaqué na ba maar de Italie fiscalité réew mi, rawatina ci njëgub carburant ga. Ma nga naan buñ wàññi woon taxi yi ma ni la mënees naa ñaabar ñaabari ba yokkute daal du am ci mbir mi. Le Témoin yéene kaay naan maan Pastef day front yi mu ubbi ci réew mi ma ni la bari na ba maar de Italie. Pastef ang ca fonds politique ya, Pastef ang ca patrimoine ga, Pastef ang ci hydrocarbure ga. Yéene kaay bi naan maan ci fonds politique yi Guy Marius Sagna ma nga naan transparence rek, leeraange daal lañ ci bëgg ca hydrocarbure ga. Birame Souleye Diop ma ngay défendre ay choix yoo xam ni amal na ko, waaye Ngagne Demba Touré ca wet ga ma nga naan tension benn dàqub élection locale ma ni la duñ ko bëgg te duñ ko jëfee te duñ ko nangu ci réew mi. Booba Mansour Faye ci Le Peuple Quotidien ma nga naan fi mu ne blocage institutionnel mooy am ci réew mi, règlement intérieur bu Assemblée nationale ñu saax-saaxee ko. Ma nga naan fi mu ne nag la war moom moo di seeyal kay Assemblée nationale bii. Pastef nag ak politique bu confrontation la mal ci réew mi, xaajale nit yi ba maar de Italie, suñuy wala républicaine ñu saax-saaxee ko, cohésion sociale gi it ñu nërmeel ko. Wilaa na nga naan nan wékkandi assemblée gi laataa ñu koy seeyal ci ab rassemblement ña ngi koy waajal ca Place de la Nation. Abdourahmane Diouf naan Ousmane Sonko ki gaayam nan nu wax nag 1 milliard ak lu teg ci million yi nga xam ne ci at mani la seey na li yey dëgg. Laas yéene kaay naan man loo ci manti déggi te coowal lan saar oto la moom ña ngi ca tuumal Ousmane Sonko ba maar de Italie, te naan nag dan saar dañ ko war a libéré. Yéene kaay bi naan man maa ngi ca coowal 27 woto ya. Góor gi ja conseiller juridique ak financier bu lan saar oto ma nga naan sunu xalaat daal dëgg-dëgg moom moo di 27 woto yii nga xam ne Ousmane Sonko jënd na ko, te it ne da ko jëndee 940 ci million. Mbir ma nag ma nga jógee ca Lansar oto li yey dëgg. Ma nga naan njortu nañ ko de, ndax nag gannaaw jàppuk Dansar gi ONRAC dafa jël 100 woto de luxe ci société Lansar ga, te loolee boo ko xaymaa ëpp na 10 ci ay milliards. Yenn yi ñu jaay ko aux enchères, yeneen yi nag ñu jox ko état bu réewum Sénégal. Te inventaire gi wane na ni 117 ci woto.
Lan jël yoo xam ne mi ngi jar diggante 80 jàpp 125 ci million. Waaye mani la ci site de stockage ga 30 ci woto manqué na. Boobee yi nag ña nga doon wax nag jaayu moto yu ONRAC doon def primature te wata yooyee sax nag dafa jarul loolu. Babacar Ba, Forum du justiciable, ci Tribune yéene kaay ma nga naan ONRAC ci boppam moo war a leeral nit ñi njaayub 27 woto yi nga xam ne procédure judiciaire ga jeexagul, ñu ko seeni woto tàmbalee jaay, def ko vente aux enchères. Mbir yi daal di lëndëm ba maar day taali. Babacar Ba naan bëggunug lëndëmal nay leer. Yéen kaay des média bi naan maan bul desan ndax Badara Gadiaga ñëwati na nag ci dossier ASER ga. Ma nga naan dossier gi mani la jëlee nañ ko ci loxol doyen des juges, jébbal ko pôle judiciaire financier. Libération yéen kaay naan maan loo ci manti déggit moom xoose wax na ba maar day taali. Ma nga naan nag Seydou Kane daf leen doon jéem a escroquer, jébbal leen ab faux reçu fiscal. Moom patron bu AEPO Espagne ñaabar ñaabari na ngooy ci Seydou Kane, taxal Baba Diallo, ancien DG bu ASER, waaye tam ambassadrice bu Sénégal ca Espagne woon di Mariama Sy. Yéen kaay bi naan maan taxal na ku ne daal, moom xoose taxal na ku ne. Booba L'évidence yéen kaay ak naan maan Bara Gaye ma ngay interpeller autorités yi ci paiement facture yu COUD ya. Ma nga naan leen 3 at ak xaaja ngi nii ñuy daw ci ginnaaw ay facture yoo xam ne COUD moo leen ko yoreel gannaaw ab prestation goo xam ne amal nañ ko ci wàllu aménagement bu hôpital bu ñu def ci biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. États-Unis ko mayoon réewum Sénégal, ñu waroon koo aménager ci jamono joo xam ne nag hôpital Le Dantec tëjoon na. Ca lañ defee appel ci homme d'affaires yu bëri ñu lang. Ca la Bara Gaye ñaabar ñaabaree jël mbir ma, liggéey ko, aménager ko. 3 at ak xaaj ñuy daw ci ginnaaw facture goo xam ne France daal xidéem. Booba Le Point fa naan man ak lu mën a am, ña ngay waajal ñeenteelu forum Afrique Portugal ca Porto, diggante 8 jàpp 9 fan ci weeru octobre 2026 la ñeenteelu édition gii di forum FOGECA ga te mu war a am ca Portugal. Yéen kaay bi naan man tension laata amam daal ña ngay amal mobilisation ci Afrique. Ambassadeur Amadou Diagne FOGECA ca Lomé, président bu patronat togolais bi dalal na ko. Ci Kinshasa it vice président bu FOGECA dalal na ko. Mu war a nekk ndajeb rencontre diggante décideurs yi ak investisseurs yi, niki noonu acteurs yu secteur privé bi. Ay échanges commerciaux war caa am, ay piste d'investissement ci dénduk Afrique it war caa juddu. Tribune yéen kaay naan man booba maire bu Chérif Lo day teg nañ ko loxo. Libération yéen kaay naan man parquet financier gi day ma nga déclenché offensive goo xam ne maar day taali 36 société nekk fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man pôle judiciaire financier ma nga seen tànk ci luubal yoo xam ne njortu na ni am na ci société ba. Yéen kaay bi naan man ca loo ba Bamba Ndiaye SA ma nga ca, ca loo ba Impact Communication ma nga ca, ca loo ba société Fara bu Cheikh Seck ma nga ca. Te moom moomee coowal immeuble ba dalaloon au conseil bu collectivité territoriale ga moo ko taxal. Société Talis ma nga ca, Suma Construction ma nga ca, Areski ma nga ca, Lavi Commercial Brokers bu Petit Boubé ma nga ca, DC bu Ron Yefet ma nga ca, ak Envol Immobilier mi nga xam ne sphère ministère yëpp moo leen di développé. Yéen kaay bi naan man du ñoom kese de, ndax ñaari cabinet d'avocat yu siiw, division des investigations criminelles ma ngi seen tànk ngir l'enquête leen, xool daal dëgg-dëgg xaalis gaa koppar ga fay dugg ga fay génn nu mu fa demee daal. Tribune yéen kaay naan man booba rado Ligue sénégalaise bu droits humains ak Amnesty ña nga amu njàqare ba maar day taali. Discours xénophobie ma nga yaatu ci réewum Sénégal ba maar day taali. En gi tàmbalee juddu ci réew mi jëmale ci étranger yi, ñuy defi discours yoo xam ne buñ ko bàyyee mu law, wala song gi ñuy bëgg ci ñoom buñ ko bàyyee mu law, maar day taali dootul jur jàmm. Ña nga naan tension ay mëstayam ci boppuk boroom. Koon na gouvernement gu réewum Sénégal jóg wax ci lii. Fu étranger nekk te waru faa nekk, nañ ko lijjanti mu jóge fa. Waaye waxit askan wi ne leen Sénégal dëkkub teraanga la, te teraanga lan mës a dalalee sunuy gan ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.